Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Amin. Yokk ñaan yi rek, ñaan Yàlla mu def jàmm fi Sénégal. Amin. Ah, mbokk yi, léegi di yëf yi leer nañ. Président Macky Sall de ubbi na campagne bi. Ah, ñun nag bu ñu toog rek ne yàcc, ñoom dañu yore seeni xaalis di séddale. Ñun nag, même bu ñu amul alal, am nañ suñu tànk, am nañ suñu gémmiñ, ni ngi dugg porte à porte def suñu campagne. Situation bi nekk fii ci Sénégal, ñu seet nuñ koy changer. Surtout ku nekk xam nga sa gox la fa nekk. Ku leen jox rek lekk leen, man maa leen ko wax, lekk leen, seen wërsëg la. Waaye nag xam ne seen intérêt fu mu nekk. Yàlla nañ Yàlla jàppale nag, changer ñu situation bi nekk fii ci Sénégal ba la majorité, ah, seen situation changé, parce que minorité bi rek jël alal bi di passer passer di def leen neex. Ah, du yoon de. Ñun nag nañu am suñu fulla ak suñu fayda, xam nañu bëgg. Yàlla nañu Yàlla jàppale, cette fois-ci situation bi changé. Amin. Man nag Géejawaay laa dëkk, mooy sama gox. Bokk naa ndaw yi buñ fi ñëw en 67, xam naa donc Géejawaay bu baax a baax. Man nag nëbbuma ko, am naa candidat, parce que fii Géejawaay la dëkk, ay waajur fii lañ dëkk, fii la xam, muy Ahmed Aïdara. Man de incha Allah sama selon samay moyen dinaa ko jàppale. Man nag bëggoon naa sama mbokk waa Géejawaay ñu jàppale suñu mbokk bi. Ñun depuis Géejawaay bu mu nekkee Géejawaay, presque ñu fi jaar ñu bari dëkkuñu fi. Kii nag doomu Géejawaay la, te am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Mu ngi def lu rëy fii ci Géejawaay. Képp ku ko sollicité, bu la mënee jàppale dina la jàppale, wala mu xelal la fi ngay jaar. Li ko Yàlla wërsëgal tamit, même bu bëriwul, mu ngi koy bokk ak mbokkam si waa Géejawaay. Donc ñun tamit cette fois ci na ngi jàppale koo xam ne doomu Géejawaay la. Ah, ñu seet ndax situation bi dina changé. Li sama mbokk Haalpulaar boobu di wax rek, ñun de Géejawaay, Géejawaay tampi. Nañ seet nag ñu changé situation Géejawaay. Yal nañ Yàlla jàppale ñun ñëpp, ñu mën a déggoo, joxante loxo, seet suñu gox bi nu mu changé. Yàlla nañ Yàlla jàppale. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.